Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Washtadda xuznul wara ya rabbi fawqal bara. Yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Haza zamanu ka amrin mubhamin alanan. Xol ak xalam ñooyamoo ci mbir yi ak ndigal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Nusallimul amra lil mawlal karimi naam. Looloy njëriñ lu dul moom muy coono ak fitna ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Zaro shikayata ya
xawmu bila amali.
Zaro shikayata ya
xawf bila amali.
Zaro shikayata ya
xawf bila amali.
Zaro shikayata ya qawmi bila amalin. Te boog nu def suni ñaan ci mbiri mooy sabab ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Fa inna rahmata rabbi hina natlubu nu wan borom lu la ko xemem ya ak sakku ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Inna du'a asila
xul muminina ajal.
Bu leen ko xeeb te di soow
guddi ya ak bëccëg ya.
Tasaamaxoo bi xuquuqil
qawmi waafiratin.
Di def di tiit dafa gën
ci jëf yi ak rëcc ya.
Fa inna abqaakum
xayrun min
aswadikum. Ñuul ñuuli moom
bu deñul Yàlla di
xam solo ya. Laa taxfaloo
ayyuhal ixwaanu an
xirafin. Junni métier
dafa doy ci bàyyi sunu
dono ya. Man kaana za
xirfatin fal yuxyiha abadan.
Man kaana za
xirfatin fal yuxyiha abadan.
Moo gën sagan
dem di tuumaal Yàlla ak dëgg ya.
Tarku tasabbubi
qul min su'i ma
adabin. Sababu lu leen
te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Inna raja alla fi waadin kaza tamawun. Del tetaloo dara doora yaakaar de jóg alal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Inna tawa Kulla waadin laysa yasluku, lu muy ku mën mujj ga ak weetal borom julli ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Yasir lana
Lana kulla amrin rabbi min karamin.
rabbi min Yaa xam na ngay
Na ngay def sa jaam jàppandal jafe ya.
yaay jàppandal Tubna ilay
Ilayka ilahi nadimina bima jëfeef na ko te mu may bànneex ya ak ndigal ya.
nadimi jëfeef na bànneex Nul ji
Nul ji ilayka zuhuran yadhiru lana ndem
ya nuy tesi ndem nangu woo yow kay kenoy keno yaa wa anta zo wa rafatin
keno zu rahmatin mbay karaman yërmande jiitu say
sa yërmande
mer
yay lamboog mbugal ya ajil igasata man duna durrahumo jooy ci bët
ajil yaskuna ak ci xol kay sedd
sedd seen melo ya xayril waral min mudarin kerkaram jëm ci yow ci nit ñi ak jinne ya.
jaahi tarifi mooy kerker
Wal man maha
Na ilahi rahmatani lahu
moo indi woon
moom sabal ga
tabe ya
ak fanu ya.
Wa huwa safi
Shafiu lana
fi tiwadarati ku jox ramoom ga day laabal biir ya ak biti ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bi xurmati cheikhi qut
Bil arifina wa man
moo dib sëtëm
mooy donoom eskay borom kawe ya.
Cheikhi suyoox
Xi Abil abbaasi maljaina
kuy weeru day
seti gannaaw
borom dayo ya.
Wa asayaas
Abu bil jaddi nabi sharafan
andaale koy
géeji
baawaan penku ak sowu ya.
Rabbi bi
Asmaikal husna wa
hasuluna
ak barke
nef
barkeb sa toom sëriñ ya.
Salli ala
Afdalil
akwaani ajmaihim.
Bur Yàlla mi
muy bind jaam
mooy def ci moom ngëneel ya.
Summa alal ali wal ashaabi
Alal asxaabi qatibatan
tibatan
jënt njoolor
biddiw keroog jubal ya.
Macha allah, macha allah rabbi. Ah, xam naa ñi doon déglu, tabaarakallahu, du jar sax ñuy commentaire. Yéen laay bàyyi ngeen commentaire.